Ne li anna laax ngir naka Yàlla tabaraka wa taala jaxalaka def na la fi maqaamin ci ab maqaama, rajjaxaka bopp lëngale na la, maanaam watale na la, ëppalale na la bihi ci moom xalaa aqraanika ci say maas. La budda kon nag mënta ñàkk la ka ñeel la min xusuusi baliyatin ci jaglek ab natu tax tasu boobu da nga jagoo bi xaa ci moom duunahum ci lu dul ñoom. Fala shay'a te déet dara ashaddu di gën a tar min haza ci lii. Fa xultu ma ne yaa rabbi yow sama boroom, hal lii ndax ñeel na ma an ahmilaha ma yenu ko an hum walis ñoom. Xii la waxees lii ñeel ma ne naxam waaw laka ñeel na la dalika loolee duunakaha dal di koy jàpp. Fakaana te mu nekk saaiqatan di mel ne ak mënu, maanaam doju dënnu mi ne samaay wutukee ci asamaan, waqaxat woo xam ne dal na xale ci sama kaw. Fa waqaatu ma daanu maghshiyan mbir mooy ku ñu muur xale ci man. Bu ñu nee waqaxa maghshiyan alayhi mooy daanu na rekk xam xamatul fu mu nekk, mooy ma daanu rekk xam xamatuma fu ma nekk. Faru fi atu te yëkkateef ma ilal xaymati jëm ci xayma ba, walam ashhur te yëguma. Axbarani xibaar na ma ëllësi ka nga xam ne rafaxaxoo yëkkati na ko Mor Xari Ñang, mooy te mooy Mor Xari Ñang, ni àndaxaa naka moom xayatun jaan la la daxat xu joj màtt na ko. Falhamdu cant ga lillaahi ñel na Yàlla xaala salaamati ca mucc ga wa zafari ak tuufu ga. Ak zafar tuufu mooy am la nga bëgg, am paju aajo. Nee na lii day karaama la gu doy waar. Bi sëñ bi nekkee xomaak ci atum 1323, benn muy ci weeru gàmmoo wala ci weeru rakk ji gàmmo, am na ca genn guddi goo xam ne daal tawati tànk ju méttee métti da ko faa dal, nga xam nun mën noo nelaw, danoo fanaan wër néeg bi nga xam ne ci la nekk muy xayma ba, defe ne rek Yàlla da ko fee nara jëlee. Te lépp moom mi ngi ni defal naanu delloon rek te du noppalu, jàmm rek ay xew. Waaye nee na boobu nun mën noo dégg li muy wax, ndax daanaka suñuy xel nekkatu fi, jàpp na ne moom Yàlla da ko fee nar a jële ndax metti gu tawati tànk ja metti. Waaye nee na ci ëllëg rek mu daal di wér ca tawat joojee. Mu dal di nuy xamal ne loolu day nattu bu Yàlla jëmale woon ci mboolem ñi ànd ak man, te bu agsi woon ci ñoom daanaka ñoom ñëpp dañuy dee ba jeex tàkk tàkk. Mu ne nag laaj naa saa borom ne ko waaw, natt bu toll nii lu tax nga nar koo teg sama donga yi te tegoo ko donga yi ci des? Ne sama boroom ne ma dama laa àggale ci maqaama boo xam ne maa la fa àggale te musuma fa àggale kenn kenn ci say moroom. Kon nag war naa laa teg natt boo xam ne mësuma koo teg kenn kenn ci ñoom. Te nag natt bu toll nii amul bu ko gën a tiis, te mooy rekk ñi aju ci yow ñëpp daanaka dee ba xaw a jeex tàkk. Ne ma ne saa boroom ndax mën naa leen ko yenul rek ñoom ñëpp mu wàcc leen? Yàlla ne ma waaw waaw, ay ca bismillah fabal. Ne ba ma ne fabal daal fi saasay saasa dafa mel ne ak dënnu moo bàyyi ko ci asamaan daanu ci sama kaw, ma daanu fi suuf tàmbali xam ba ni ñu ma yëkkatee ba yóbbu ma ci biir xayma ba yëguma ci dara. Sëñ bi taalif nag nee na kuy wax Mor Xari Ñang ci ni borom téere bi binde, waaye am na ko bind Mor Xari Jeng, Nee na ko man day maa yëkkatee sëñ bi ci bitti yóbbu ko ci biir xayma bu, waaye la ma gis daal jaan la ju ko mat. Kon nag xëy na zahir sa tey jaan ju ko mat, te baatin ba moom di ni ko sëñ bi waxe moom ci boppam ne day am nattu boo xam ne daa jëm si woon ci ñi ànd ak moom, te bu agsi woon daanaka ñoom ñëpp dañuy dee ba jeex. Mu ne Yàlla ndax mën naa koo yenu? Yàlla ne ko waaw fabal. Ne ba mu nee fabal rek lu mel ne aw dënnu moo bàyyi ko ci asamaan dal ci sama kaw nag, ma daal daanu xëm, nga xam ne ba nañ ma yëkkati yóbbu ma ci néeg ba yëguma ca dara dara. Mu daaneele sant Yàlla nag ci fi sëñ bi jaar fépp rek, te Yàlla musal ko ca, defal ko ca paju aajo, defalaale ko mboolem ñi aju ci moom. Foofu nag fi la yemale nekkuk sëriñ bi foofee ca gànnaar. Day bëgg a tàmbali dog bi nga xam ne ci lay wax ni sëñ bi bàyyi ko gànnaar nag delsiwaat ba ñëw foofu ci Ceyeen, mu Ceyeen Jolof foofu nga. Kon faslu li ab dog la fii rujoohihi ci dellu seem ga minal xaybati bàyyi ko ci tukki ba ak thaniyati bi aji ñaareel. Tumma makasa topp mu sax ila laylatil mawlidi ba ca guddi gàmmu ga, xaama xak sasin ci atum xak sas, muy 1325, bu dee ci atum tubaab mu tolloog 1907. Wakaanat fekk na nekkoon na laylata jumuhatin di guddik ajuma. Xaddima dikk na alayhi ci moom a cheikhu sëriñ ba Ibrahim Fall min jihati Ndar, bàyyi ko ci wàllu Ndar. Wama axoote ànd naag moom tasrixul xukumati boyaluk gouvernement ba, maanaam libi rek gouvernement bi li cheikh yi ñeel sëriñ bi, bi rujooxi ci dellu ila awtaanihi jëm ci ay dëkkam fii Sénégal ci Sénégal. Wa ataate dikk al muridu taalibe ba li ihaanatihi ngir ak dimbaleem xalal intiqaali ci toxu. Fa sharaxate mu tàmbali yetta hayya di waaj wa yi waddiu te muy tàggu ahlal baladi waa dëkk ba ilal jumuhati ba ca ajuma ja alqaabilati ji aji topp. Atta sihata ashrata ji fukkeel ak juróom-ñeenteel mina shahri ca weer wa. Fartafa te mu yëkkatiku mooy te mu bàyyikoo min daarihi ci këram ga tilka googee saalikan bi muy aji soobu tariqa gaañar yoonu gaañar ay limu ci namm gaaya mooy gaaya. Xariyatun ab dëkk la sharqiya shamaali Dagana ci penku càmmooñu Dagana. Yamuru dana romb bi xaa ci moom an naharu dex ga. Wattaala boobu te ñu sàkku ko bi salaati ci julli fii jaamihim ci seen jumaa. Waxum te ñoom idzaak ba loolee yu jaddidoona hoo danañu ko yeesal tabarrukan ngir barkeelu. Wa dahaba te mu dem maxa imaamihim ànd ak seen ilimaan Muxtaar Sow. Wa sallaate mu julli rakxatayni ñaari rakka aw wala duxaa ci njëlbeenu yoor yoor. Wa hunaalika foofee xabara la jéggee an nahra dex ga ilaa Dagana jëm Dagana. Wa makasate mu sax ilaa yawmi sabti ba bisub gaawu ba attaamini bi aji juróom-ñetteel wal xishrina ak 20 mina shahri ca weer wa. Rakiba war na fi safinati ci gaal ga albahriyati gay ko jug géej zuhran ci waxtu tisbaar ilaa Ndar jëm Ndar. Wa fi layaali muksi yi ci guddi saxam ga fi Dagana ci Dagana kaanoo nekkoon nañu yatoonahoo di ko dikke bi anwaaxi diyaafati ci xeeti nganale ga laylan ci guddi wa nahaaran ak ci bëccëg. Wa fi layli bu dee ci guddi yuqaddimoona danañu jiital Amaamal jifaani ca kanam bagaan ya surujan ay làmp mudi atan yu di aji leeral. Faqaal te mu wax fiihaa ca làmp yaag nganale ya muy bagaan ya ni haasa lii misdaaxu xawlihi mooy dëgg laa koonub saa wax ja fii baadil xasaayid yi ci lenn ci xasaayid yi almaxoosati ya di yuñ jàppe almaxoosati min xoroofi walillahi mulku samaawaati wal ard ci arafi walillahi mulku samaawaati wal ard. Aaxiru ma muy mujjug la nga xam ne kataba bindoon na ko fii daaril mannaani ci daaril mannaan bi Tuubaa ci Tuubaa. Wa balaxate mu jot xarfa daadi arafu daad min haa ca ñoom wax wate moom moo di deftu gane naa maanaam wàcc naa di ganak alkarima aji tedd ja wa ataaba te mu teeyal li ñeel ma alxiraa berndeel ga wala asaalu te duma deñ kas siraaji mel ni ab làmp fil xuraa ca dëkk ya. Kon dog bii moom la jagleel ni sëñ bi bàyyi ko foofa ca Xomaag ca Mauritanie ba ni mu agsee ca yéen Jolof ak na mu nekkee ci yéen Jolof ba bàyyi ko fa nag ñëw Njaareem. Nee na atum 1325 ci gàddaay gi tolloog 1907 ci atum tubaab. At moomu ci guddi gàmmu ga fekk muy guddi ajjuma ci la Cheikh Ibra Fall bàyyi ko Ndar ñëw ci sëriñ bi fekk ko foofee ca Xomaak ca Gànnaar di ko xamal ne ko gouvernement tubaab yi may nañ ko mu dellu ca réewam ca Sénégal. Bi sëñ bi yëgee loolu dalul di jóg fi saasay saasa, nekkaat na fa ba ajjuma joojee dellu si ndax di waaj ak di tàggoog ña nekk foofa. Ba ajjuma joojee dellusee nag la sëñ bi bàyyi ko foofee ci këram googee ca Gànnaar nag aw yoonu gaañar te mooy yoonu gaaya, dex ga sax romb na fa, yoon woowu la sëñ bi aw. Ba mu ñëwee ba gaaya daa fekk waa gaaya doon yeesal seen jumaa ja, ñu sàkku ci moom nag mu julli ca ndax Yàlla defal leen ca barke. Sëñ bi ànd ak seen ilimaan ja tudd Muxtaar Sow ba ci jumaa ja mu julli fa ñaari rakka ci njëlbeenu yoor yoor. Foofee nag fa la jéggee dex ga dem Dagana. Bi mu ñëwee Dagana nekk na fa ba weeru gàmmu wi am 28 fan fekk muy bisub gaawu. Mu daal di bàyyi ko Dagana nag ci waxtu tisbaar wut si Ndar. Bi muy bàyyi ko Dagana jëm si Ndar nag gaalu géej la war. Diir bi sëñ bi nekk Dagana yépp yépp nag dañ koy andil rek ay xeeti nganale yu baree bari guddeeg bëccëg. Te bu dee ci guddi gi moom buñ dee andi bagaan yi dañuy yoraale ay làmp yu leera leer. Sëñ bi nag ne lii de baa koy wax booba maa nga Daaru Manaan googee ca Tuubaa laa fa mujj bind te tënki ko araf yi walillahi mulku samaawaati wal ard day ba agsee ca arafu daat wa waxoon naa ci ne diftul karima wa ataaba lil qiraa wala azalu ka siraaji fil quraa. Waxan naa ne gane naa ku tedd ki muy Yàlla, muy wàcc naa doon ganam, mu ganale ma nganale gu dàq nganale yépp. Te foo mën di nekk ci dëkk yi damay mel ni ab làmp rek buy leeral genn lëndëm du fa jege. Ne lii baa koy wax boobu maa nga Darul Manaan ca Touba, bàyyi ko guma fa sax di wuy ji tubaab yi bay ñëw fii ci Gànnaar.
Gis nga kon fam ko waxe woon ak fi nga xam ne fi la màndarga yi gën a feeñe, ni mu soree nga xam ne ay ati at la. Tuma lamma wasala topp ba mu àggee ilaa Ndar jëm Ndar lay la taxoo ci guddeem nga nasala wàcc na alal muridi ci taalibe ba a Cheikh Ibrahim Fall wa makasate mu sax layaali ay guddi suma ilaa Luga topp jëm Luga. Nasala wàcc na xalal xaaji Masamba Soxna ci ku ñuy wax alxaaji Masamba Soxna. Wa min hunaalika ci foofee arsala la yebale alxaadimiina way liggéey ña illaa ceyeen jëm ceyeen ay ceyeen Jolof mooy ceyeen Jolof. Yebbu noona ñuy sancal loxoo ñeel ko mansilan kër xabla wusooli yi ci njëkk ak seem ga. Suma taqaddama topp mu jiitu ilaa gaañax jëm gaañax. Wa baata te mu fanaan fil masjidi ci jàkka ja. Wa hunaalika te nekk na foofee xabru waliyihim bàmmeelub seen wàlliyu wa. Suma ilaa daari cheikhi Xasan Njaay topp jëm na ci kër Cheikh Asan Njaay. Xaala yendu na wa baata te mu fanaan suma xaala topp mu yenduwaat. Tumartaxala topp mu laxas ilaa Kokki jëm Kokki. Wa nasala te mu wàcc xaala cheikh yi ci sëriñ ba Muhammad Maam jaddi cheikhina kay maami sunu sëriñ Muhammad al Bachir. Suma ilaa Dorika topp jëm ci Ndorika mu wàcc moom it xala cheikh yi ci sëriñ ba Madun Sàmba jaddi cheikhina mi maami sunu sëriñ al Murtada. Suma ilaa Karbaasin topp jëm ci Karbaasin mu wàcc ba tey xala cheikh yi ci sëriñ ba Muhammad Amina Xumma Jóob. Suma ilaa Ceyeen topp jëm ci Ceyeen nag fii ay yaamin ci ay fan xalaa ila yu di way néew awaa ila rabihi thani ci njëlbeeni weeru rakki gàmmo. Waqad xasala te fekk na mu am baadul abniyati lenn ci ay sanc, lenn ci tabax lay fii waaye lenn ci ay defari kër rek la jublu mel na ne. Summa lamma wasala topp ba mu àggee ila daar jëm ci kër ga awaa ila rabihi thani ci njëlbeeni rakki gàmmo xaama xaksasin ci atum xaksas. Wa nasala te mu wàcc samaha tudde na ko daarar Rahmaan. Wa makasa te mu sax wa ahwaaluhu te ay mbiram wa siiratuhu ak doxalinam mustaqimatun aji jubla tasdaadu danañu dolliku kulla waqtin ci bépp waxtu waxiin ak bépp saa. Ilaa ihdal jumaada yeyni ba ci kenn ci yaari jumaada yi min xaami saksashin ci atum zaksas. Zaksas mooy 1327 bu dee ci gàddaay gi. Banaa mu sanc nag daaral quddoosi daaral quddoos xarbiyal qaryati ci soowu dëkk ba bi miilin ci lu tolloog miil aw duunahoo mbaalu ko yées. Wa makasa te mu sax. Wala tas al bul laaj nag xan xaalihi walis mbiram fa xoo moom kama axbartuka ni ma la xibaara rekk la fi kulli mawtinin ci bépp béréb. Bal aa man nga ne kaana nekk na asyada di ëpp sax. Ilaa yawmil jumuhati ba ca bisu àjjuma ba attaani bi aji ñaareel ba adal xisriina ci gannaaw 20 min muharrami xaami lasashin ci tam xaritu atum lasas muy 1330. Bi sëñ bi bàyyi ko Dagana bisub gaawu 28 ca waxtu tisbaar wuti Ndar, ci guddi ga la agsi. Ca guddi ga la agsi daal di dalak Cheikh Ibra Fall. Nekk na foofee ci kër Cheikh Ibra Fall ay guddi, waxuñu nag ñaata guddi la. Door fa bàyyi ko ñëw Louga. Boo ñëwee Louga mu dalak Alxaaji Masamba Soxna. Ba mu ñëwee ba Louga nag foofa la yebale donga yi nga xam ne ñoo koy sancal, mu yebal leen ñu dem ca Ceyeen Jolof, sancal ko fa ay kër bala agsi. Taalibe yi kon foofu lañ bàyyi ko ci Louga dem jiitu ji ko ca Ceyeen foofu ci Jolof, ndax defal ko fa kër bala agsi. Sëñ bi nag bàyyi ko Louga jaar Gaañax. Bi sëñ bi ñëwee Gaañax daa fanaan ci jàkka ja. Foofee nag daa fekk waa dëkk ba denc fa seen wali yu baaxoon. Bi sëñ bàyyi ko Gaañax mu jaar si kër sëñ Asan Njaay. Sëñ Asan Njaay taalibe bu mag la, ñu bare bari dégg nañ ko. Ba ñëwee kër sëñ Asan Njaay nag moom dafa yendu fanaan fa, wëlbatiku yenduwaat, bàyyi ko fa nag ñëw Kokki. Bi mu ñëwee Kokki mu dal ak sëñ Mouhamadou Maam mi nga xam ne mooy maami sëriñ Basiiru moom sëriñ Tuuba. Mu bàyyi ko Kokki foofu ci kër sëñ Moodu Maam dem fu ñu wax Dorika. Am na ñu bind sax Daaruka, waaye dañ ko jàppe rek noona, waaye nee nañ Dorika la. Dorika wala Ndorika noonu la foofu tudd. Foofu la sëñ bi jaari dala ku ñu wax sëñ Madun Sàmba. Sëñ Madun Sàmba nag mooy maami sëriñ Murtada moom sëriñ Tuuba. Bi sëñ bàyyi ko foofa nag la jaari Kër Baasin. Ba mu demee Kër Baasin ma nga dalak sëñ Muhammad Amina Xumma Jóob. Ba mu bàyyi ko foofa nag la loola agsi ci yéen. Loolu lépp ci fan yu néew rek la ko dox daal ñëw ci yéen. Mi ngi agsi ci yéen ci njëlbeeni rakki gàmmu wa. Bi mu ñëwee fekk na dongo yi tàmbalee sanc ba am ay béréb yuñ mën a dugg. Ba mu agsee nag ci at mii nga dégg muy 1325, te rek mooy bu dee ci atum tubaab 1907. Ba mu ñëwee daa tudde kër ga Daaru Rahmaan. Fa njëkk na sanc Daaru Rahmaan la ko tudde. Ni ko Yàlla dimbalee nag mu nekk faak taalibe yeeg ña ko fay fekk, nekkee wu rafet, ay mbiram gën di rafet, gën di jëm kaw, di yokk di yokk rek ni nga ko xamee woon naka jekk. Bi sëriñ bi agsee Ceyeen te fa mu njëkk a wàcc mu tudde ko Daaru Rahmaan ci date bi nga dégg léegi muy 1325 wala 1907, foofa la nekk ci Daaru Rahmaan ban àgg ci atum 1327, benn muy ca weeru rakkaati gàmmo wa wala muy ca weeru maamu koor wa, bu dee ci datub tubaab mu tolloog 1909. Nga xam ne kon 1327 muy Zaksas mooy tolloog 1909 bu dee ci datub tubaab yi. Ci la sëñ bi topp nag ca soowu ba foo xam ne soriwut, sanc fa Daarul Quddoos. Ne diggante Daarul Quddoos gi mujj sanc foofee ci Ceyeen ak Daarul Rahmaan gëm njëkk na sanc, seen diggante benn mille mbaa du ko mat sax lay tollool. Mille nag daañu ko firee benn kilomètre ngir yombal prix mi, waaye bu dee ci tolloole dëgg-dëgg moom mën naa ëpp kilomètre ak genn wàll mbaamu jege ko. Nga xam ne kon sëñ baa ngi sanc Daarul Xuddoos kër googee ca Ceyeen 1327 ci weeru rakkaati gàmmu wa mbaa maamu koor wa, bu dee ci datub tubaab mu tolloog 1909. Ba mu nekkee Daaru Rahmaan nag la fa maam Cerno yónnee di yëgle ne gan am na ci kër gi. Sëñ bi jox ko turu Abdurahmaan, Te mooy turu Sëñ Abdurahmaan mële nekkoon ca Daarul Mannaan nga ca Tuubaa. Bi mu nekkee fii nag ci Daarul Quddoos la maam Ceerno yónnee ci moom di ko yëgal gan gu nekk ci kër gi, sëñ bi jox ko turu Abdul Quddoos, muy turu sëriñ Abdul Quddoos mile. Nga xam ne kon sëriñ Abdurahmaan ak sëriñ Abdul Quddoos noonu lañu magantee. Sëñ bi nag daal di nekk foofu ci Daarul Quddoos, ni nga ko xamee woon rek, Yàlla dimbali ko lool, mbiram moom bis bu ne day gën di jëm kanam rek, nga xam ne teyam ju ne xeeb na démbam. Noonu la sëriñ bi nekkee foofu ci Ceyeen Jolof ba Yàlla dogal nag bis ba mu fa mujjee yendu bisub àjjuma la, tolloog 22 ci weeru tamxarit ci atum lasas. Lasas bu dee ci gàddaay gi 1330, bu dee ci atum tubaab mu tolloog 1912. Ndax gaaw ba ci sës tolloog 23 la fa sëñ bi jëloo nag wuti njaareem. Kon nag ci takk-takk mën ngaa dellu ne sëñ bi ma nga bàyyi ko woon ci géej ga ñibbisi ci réew mi ci weeru baraxlu ci atum 1320. Baraxlu ba am nañu ne ci juróom benni fan yàlla, am nañu wax 20. La des ci at moomu nag mu nekk ko ci réew mi ba dugg ca at ma ca topp muy ak sas, ba ci ñetteelu weer ya muy ca weeru gàmmoo la sëñ bi bàyyi ko fii nag wuy ji tubaab yi, ñu yóbbu ko gànnaar. Gànnaar mel na ne lam fa nekk du war a sori yenti at, la muy manki du bari, ndax at mi mu demee daa fekk ñetti weer di ca door a jeex mbaa ñetti weer di door a bëgg a jeex. Te at moom fa bàyyi ko muy xak sas 1325 day ca weeru gàmmu wa, nga xam ne weeru gàmmu mooy ñetteelu weeru at ma. Bi mu ñëw ci yéen ci njëlbeenu ñeenteelu weer wala ca at mooma muy xak sas 1325, muy ca njëlbeeni rakki gàmmu wa. Mu nekk nag Jolof ba ci 12 di bisu àjjuma ci weeru tamxarit ci atum lasas. Lasas mooy 1330. Nga xam ne kon sëñ bi li mu nekk ci yéen juróomi at la yoo xam ne la muy manki du mat yetti weer. Wa fi shaabaani zak sashin, ci baraxlu zak sas. Zak sas mooy 1327 ci datu tubaab, mu tolloog 1909. Aw ramadaanihi, wala weeru kooram, wulida la jureef cheikhuna sunu sëriñ Abdullahi Ibnu cheikhi, kay doomi sëriñ bi. Wa balaxa ni jot na ma ne anna cheikha naka sëriñ ba kataba bindoon na Abdallahi turu Abdallah fii waraqatin ci aw kayit, wa arsalaha te mu yónnee ko ilaa muridihi jëm ci taalibeem ba a cheikh Muxtaar Bintaloo, te mooy sëriñ Muxtaar Bintaloo, xaali cheikhina mi nijaayi sunu sëriñ Muhammad al Mustafa, sëñ Moodu Mustafa. Wa amarahu te mu digal ko bi tasmiyatihi ci ak tuddam, fa sammaahu te mu tudde ko kama kataba na mu binde. Wala amatu mbooloo mi yadduxoonaxoo danañu ko wooye al aana léegi Bi Abdul Xasiisi ci Abdul Asiis. Wala adri duma xam nag min ayna lahum ana fuñ ko jële. Naxam waaw, allahu Yàlla huwa moom alxasiisu mooy alxasiis aji tedd. Ne doomi Sëriñ Tuubaa ji tudd Abdullahi dañ miine ko boroom dër bi, mi ngi gane àdduna ci weeru baraxlu mbaa weeru Ramadan ci atum Zaksas. Zaksas mooy 1327 tolloog 1909. At moomu nag sëñ bi Ceyeen la ko fekk. Moom i taalif mu ne dégg naa ne sëñ bi daa bind ci aw kayit Abdullahi.